Diggante Ñagas Gorofil. Arbitre sifflé na. Ñagas Gorofil, luy xew? Lewaatoo xaaj géew gi. Jàpp oh! Ñagas, Ñagas, Ñagas daan na Gorofil. Ñagas daan na Gorofil. Ñagas daan na Gorofil. Ay waay, Ñagas daan na Gorofil waay. Da ko patam patamee. Cey lamb. Ñaari xale yi. Oh, war na ko nomba, luy xew? Laay lay la laa. Titulaire daan na Internet. Titulaire daan na, fu mu jëm?
Par Sëñ Bamba juumoo de.
Foo toll?
Waaw, pare nañ, pare nañ. Waaw, ay waxtu ñu dese, ay waxtu incha Allah.
Numéro 2 ngay bëreel te géant la, loxo bi daa xor.
Waaw, non, xam nga mbër balaa nga doon daan ndaanaan foog nga doon naanaan. Loolu moo tax quoi. Lamb lu yomb amu fi.
Lu mu laaj tey?
Lu mu laaj tekk ak dal. Ñun yaakamti naanaa ji la ñuy teg. Waaw. Bañuñu loolu ba deuxième ba quatrième ba cinquième. Xam nga lu soo dégg cinquième. Waaw.
Xeex la wala bëre?
Xeex bëre, lu mu laaj ma joxe. Sama coach lu mu wax rek moom laay doxee incha Allah. Pare lu mu wax rek moom laay def incha Allah.
Important combat bi sa carrière.
Waaw, bi mooy sama lépp. Bi xam nga c'est la première fois mooy bëri drapeau. Kon nekkul lu caaxaan. Bis dee la quoi. Fu ma jógee moo gënoon métti fii. Te teewul dama ko cons ba mu jeex. Mais lii mooy loolu, sëñ Fallou méttiwul. Ak sëñ Bamba.
Kon léegi-léegi ci géew bi ah.
Léegi léegi, mais lépp yow la. Bar sëñ Fallou.
Waaw, man la Baye Talla Alliance Mbës.
Fan?
Bu Thiaroye sur Mer, Thiaroye Géej.
Nga indi Coly Faye.
Waaw, maa indi Coly. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu seddu guy.
Diggante moom Ada Fass.
Waaw, dañ koy defaral, ñun pare nan.
Ñaa ñemante nañ.
Ah, loolu dara. Làmb la rek, mais ñun xam nañ li ñu indi quoi. Te incha Allah bu arbitre sifflé ñu defal ko bagage. Sooba Yàlla.
Nga indi affaire da waga du waga de.
Ah mais faaw ñu jaay ko rek daan nga dem.
Waaw, amul yërëmtalu, amul Ah.
Mënta ñàkk. Mënut a ñàkk.
Non, mënul ñàkk. Dañ koy defaral incha Allah.
Mënut a ñàkk faa moom.
Waaw, di wax nag sama mbooloo mbëri nan ma jël ma bëri.
Non, dañ ci ñëw. Ada bandi géew la. Coly bërekat la. Waa ñoom ñaar buñ dajee, lan moo war a xew?
Ah, lamb bu neex ngay gis. Li si kanam rawuli bët. Ñun waajal nañ sunu mbër te wóolu nañ ko quoi. Ñun ñii nii moroomu Ada Fass lan te ñun mënuñoo daan Coly Faye.
Yow ñaata combat nga?
Man amagul naa trois combats, trois victoires.
Macha Allah.
Waaw.
Ñan nga war a bëre?
Ah mais nan ma jox samay morom rek ma bëre.
Comme ñan?
Non, koo fi laaj na naan kii daf maa pare wala nangam.
Ñoo war a bëre ñan la?
Waaw.
Waxal ak sa morom.
Waaw, sama morom bi nan ma jël ma bëre quoi. Avance yi ñu ngi koy joxe. Nan ma jël ma bëre, dafa jot quoi.
Jaajëf.
Jaajëf, merci.
Merci.
Jërëjëf.
Maa lay ziar.
Pël, maa lay siyaar.
Ci loolu.
Maa ci jàmm, maa lay bëggee.
Su ma la nee yow la kan, loo may wax?
Ma lay wax man la Boy Reef rek, borom Caaray ak borom Réfane, borom Medina, borom Thiès, borom Yoff.
Ko indi Coly Faye.
Waa sama grand frère laa gunge tey Coly, ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam lu seddu guy lu gaaw. Di wax sama di ñaanal tamit sama grand Ahmed Dem, am na combat le 20 juillet, moom ak Gabar Sène, ñu ngi ko ciy ñaanal Yàlla ndam lu sedd lu gaaw ci kàttan suñu borom.
Coly Faye di bëre combat bu bëri coow.
Non, combat bi combat la rek, bés bi mënul rëy ci moom quoi. Bés bi mënul rëy ci Coly Faye parce que Coly bëri na bés yu ne daa moom daa may booy bi sens. Daa may booy bi sens, kon bés bi warul mën a rëy ci moom quoi.
Bés waru koo dépassé.
Non, waru kaa dépassé.
Mu ngi ci temps.
Waaw, mu ngi ci temps bi, instant bi ñun suñ xel dal na liñ gis.
Yow ñaata combat nga?
Man bëri naa cinq combats.
Ñaata victoire?
Quatre victoires, benn défaite.
Da nga amaat combat?
Waaw, amaat naa combat, sur combat Ardo ak Saba ci laay bëre. Man ak Saa Bawol.
Saa Bawol.
Waaw.
Ñaari Bawol Bawol ñoo daje.
Waa, ñaari Bawol Bawol ñoo daje.
Naa léegi nga tudd fi Réfane te ku ne xam na ne Réfane.
Waa, Réfane laa dëkk, mais Caaray laa defee sama lépp quoi, Caaray géej. Caaray daal fa laa fooyee, maanaam sama lépp Caaray la. Mais tamit waaw, xam nga, mais tamit fa ma dëkk, xam nga, parfois lu métti métti da ngay wax ne tey fii nga dëkk quoi, nga leen di woo ci combat bi tamit. Maa leen ci woo ñoom ñëpp, waa Réfane, waa Thiès, waa Yoff, waa Colobane, ñëpp maa leen di woo ci làmb ji.
Jaajëf.
Ok Paul, kontaan naa.
Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, xoolal leen ma pël bu rafet rek, lim jën ci jean bleu, xoola box yi, car macha Allah, nekk xale bu ndaw. Mais kii damay laaj, est-ce que amul faru rab? Ah, ak pël bu rafet ni mu taaroo, nga xam ne bu rombee gendarme yeeg ñëpp, policier yeeg ñëpp a koy xool, ah ñëpp, amateur yi, président yeeg manager yeeg ñëpp a koy xool.
Yaa wax loolu.
Mais kii damaa ko day dàqaate.
Jëkkëru paa la bëgg nag.
Jëkkëru?
Paa bu bàyyi bëre.
Paa bu bàyyi.
Paa bu bëre bu bàyyi bëre.
Ousmane Diop. Wala Zallo. Boy Kayre. Boy Lirou, non, Lirou Diane bokku ci, kooku moom bokku ci.
Pourquoi pas sax Père Khadim.
Ah. Gis nga nag yow nag sa waay, ah Pël la neexut a bañ moom, wax dëgg Yàlla. Damaa xam ni Pël soxla ma, waaye nag saam xel a ngi ci, mais damaa xam ni Pël soxla ma, ndax damaa xam ni ay Modou Lo ak Zallo, ay Modou Lo, ay Reug Reug, ah mais ñooñu nag ay xale lañ, attanuñ Pël. Kii nag ku dugg mag la de, ku dugg mag a yëgal ndaxin de. Non, kii du ñamu ñamu ko na de. Waaw, mais lu ngeen may laaj ci làmb ji?
Naka lamb ji, père?
Waaw, làmb ji moom, ku gis tey booy Coly Faye ni mu ñëwee, nga xool tey ñi ko ëmb ñëpp, ñoom Siteu, ñoom ñëpp suñu njaboot gi. Tey nag la Ada Fass di xam ne golo ci digg lañ koy yeew.
Ah bon?
Tey bientôt ni ngeen ma joxe micro, bu lamb jeexee na ngeen amaan ngor ñëw noonu. Ada Fass dina xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew.
Ah, lan moo tax nga wax loolu?
Non, dama ko xam rek, mi ngi doog a bëre, mi ngi doog a am combat. Di gis ngeen Coly, car macha Allah.
Mais est-ce que du xeeb xale bi, xale bi lakk dàggam?
Dégguma.
Du xeeb xale bi ba xale bi escanté ko.
Xeebuñu ko, xeebuñu ko de. Billahi wallahi, ci kattanu Yàlla, tey la Ada Fass di xam ne golo ci ndigg lañ koy yeew. Waaw, dégg nañ ko li mu wax lépp nag, loolu sport la. Mais bu ñu duggee ci géew bi, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñu yeew ko ci ndigg.
Ana Reug Reug?
Reug Reug ma nga Dubaay.
Mi ngi préparé.
Waaw, mi ngi préparé.
Indi même jeex wala jeexul?
Non, jeex na fi mu ne nii. Lim de bien Sa Thiès moo des. Téye nañ ko ba pare nag. Téye nañ ko suñu loxo ba pare. Di ñaanal Reug Reug, di ñaanal Sa Thiès Yàlla.
Sa Thiès, est-ce que neex na tey?
Non, Sa Thiès korog signature bi Gaston doon def, ñëw naa fa. Daa gestoo gestu, man damaa ñëw. Mu dema gestoo gestu ba loo sama dina dam, daa yaakaar ne ay xon laa fee di. Dafa tiit. Xam nga Reug Reug ndànk la koy daan. Xam nga li ma bëgg daal, Caaroy géej génn génn. Est combat bi nag xajul fii, dama koy teel a wax. Xajul fii.
Lan moo tax?
Non, dama xam ne xajul fii. Billahi.
Waaw, fan la xaj?
Non, nu ñu koy waxee sax, Léo, non, xajul, ah, Léopold rek la xaj wala Demba Diop. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ndax caaro yi nar nañu indi 52 car. Waa Joal, waa Bassoul, waa Jifor, mbokki séeréer mi, buñ mobilisé woo ñëw ànd ak waa caaro, duñ xaj fii.
Mais li ma jaaxal ma, Sa Thiès neexul deret.
Neexul deret. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Ci gaaw ci bëre.
Bul waat, bul waat.
Tey ma may leen leen. Maa leen ko wax fii ci kattanu Yàlla, bu ñu Yàlla mayee guddi fan fekke. Bu Sa Thiès daanee Reug Reug, ma lekk xaj. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke man.
Ay pe vaar vaar.
Bu Déglu ma, déggoo li ma la wax. Maa leen ko wax fii. Bu Sa Thiès daanee Reug Reug, man Xaadim ma lekk xaj. Ci kattanu Yàlla, man maa leen ko wax. Non, fu leer laa ko teg, waxoon naa ko contre guy gi. Xam nga waxoon naa ko. Bëgguma bañuma ku ma yóbbu faar, maa leen ko wax. Pël bu rafet, yéen ñëpp a ngi taxaw. Moo doon anta man maa ne su Sa Thiès daanee Reug Reug, man ma lekk xaj teg ci mbaam xuux.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Suñu mbokk internet Baol TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di leen kontaane, di leen jox seen wàccuwaay. Dimanche 26 juin 2022, Petit Production moo fi woote ak LP, diggante Ada Fass, Coly Faye 2. Ñu nekkoon ci wàccaay bi, préparation. Coly Faye toj na nen, Coly Faye toj na nen. Ada Fass, Coly Faye. Ada Fass a ngi toj nen. Ay waa ñi ñu ngi yàq, ñu ngi yàq nen. Yàq nañ cuuj, ma ne ko ñu ngi yàq nen, xaw ma. Ku ci omelette ku ne toj nen, yàq nga cuuj. Ada Faye Coly, Ada Fass, Coly Faye, dañoo ñeme wante ñaari xale yi. Ada Fass, Coly Faye, dañoo ñeme wante ñoom ñaar. Supporter yëpp jug nañ. Lan mooy xew? Maa ngi nuyu waa marché Dior, di nuyu diaspora bi, di kontaan ci ñëpp. Gis naa seen taxawaay ci man, bégee naa leen, gis naa cadeau yi, message yi, gis naa lépp. Maa ngi leen di bégee, man Mama National. Bégee naa leen de, Yàlla xam na loolu. Yàlla mi am fa, Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Wéetuma Ndakaaru comme ni ko mairie di waxee. Ada Fass a ngi jat, Coly Faye a ngi kabar, arbitre a ngi wax ak ñoom. Diggante Ada Fass, Coly Faye 2. Coly Faye moo ñu woon ginnaaw, Ada moo jàkkaarloog ñun. Arbitre nee na ko pare ngeen, mu ngi laaj gaay yi. Arbitre sifflé na diggante Coly Faye 2, Ada Fass. Waaw waaw, arbitre sifflé na 22h39 diggante Coly Faye, Ada Fass. Ñu ngay lewaatoo. Lu waay doon jaay tey mu lamb, lu waay doon jaay tey mu lamb. Kii teg gauche, kii teg droite, garde normal, fausse garde. Ñaari xale yi lewaatoo, déglu wante. Ada Fass jógee ci ki nga xamante ne mooy Jokkel, Coly Faye 2 jógee ci ki nga xamante ne mooy général bu Fass. Ñoom ñaar ñu daje, lamb du maas, dabante la. Ñaari xale yaa ngi ci géew gi. Ada Fass, Coly Faye 2, ñu ngay lewaatoo. Ada Fass wàcc, luy xew ci ñoom ñaar? Fass jàmm gën.
Parce que demal ndànk rek, bul ko attaqué.
Ada Fass, Ada Fass, Coly, nee nañ runkum daje nañ, puusante. Ay waay, ñoom ñaar luy xew diggante Ada Fass, Coly Faye 2? Ada Fass, Coly Faye 2. Ada Fass moo nekk suñ loxo ndeyjoor. Coly Faye lu mu bëgg? Kaa ñu jeexal ko la bëgg, xeex wala song wala lu mu bëgg? Ada ngi liir combat bi, lamb ji lay liir. Ada, Coly Faye, ñoom ñaar mu mel ni lamb ji laaju sorko sorko. Ada Fass, Coly Faye 2. Bëreegum nañ 2 minutes ndax arbitre mu ngi sifflé Faye 2 bëre leen. Stade bi nee na sele woykat yi rek ngeen di dégg. Dagg nañ ko. Xaaj géew gi nee naa leen saako yi fekkiwul kenn ku dem yaa leen fekk. Coly Faye loo bëgg? Ñoom ñaar jàppante Ada Coly Faye 2 hee bi lamb. Tey du yomb. Lamb ji. Ada Fass Coly Faye 2 door. Coly yónnee na ko ku. Ma ne ko Coly jokkaas na ko. Ada Fass Coly Faye 2 diggante Ada Fass Coly Faye 2 ñoom ñaar ñu ngay lewaatoo. Jàppante foo baaraam Coly rokos.
Bëri combat bi ak xel waaye Ada Fass ngi ne tekk rek.
Waaw, di ko déglu.
Jool ak ndaama la. Doonte su doon teewul lu bëri.
Nee naa leen lu waay doon jaay tey mu lamb. Jàppante. Jàppante. Eh, luy xew? Oh, Ada Fass daan na Coly Faye. Ada daan na Coly Faye. Ada daan na tarkindaa bi. Ada daan na tarkindaa bi. Ada daan na tarkindaa bi.
Sant Yàlla, sant Yàlla, sant Yàlla, mooy sant Yàlla. Modou ay xale lañ ci kanam raw.
Ba Gambie fépp ba Mali. Wala ne si maa ngi sant ñëpp.
Mais nan ngeen préparé wu ne combat bi?
Préparation boo xam ne nii.
Yomboon na.
Non, yombul. Franchement parler, parce que ki ni bëreel mbër la, Coly Faye mbër la. Ku ko gis xam ne mbër la. Boo gisee combat bi, ma ne ko mbër bul yàkkamti combat bi, parce que Coly Faye il faut nga damyee ko, mënoo ko daan ci ay une minute, ay une minute, 2 minutes yi nga daan gars yi.
Ko teyloo ci combat.
Waaw, mënoo ci daan Coly Faye. Il faut nga bàyyi ko ba mu yaakaar da nga koo ragal, nga doog a ñëw bëre. Mais boo ñëwee rek bëgg a dal ci kawam saax saaxee ko noonu rek, sa combat day métti.
Mais fan la jëm?
Ñun ñoo ngi ci suñu lamb. Gis ngeen tey ni ma def stade bi. Léegi nag promoteurs yi ñooy xam ak gars yi. Non, ñun laajuñu kenn. Tudduñu benn mbër ñun. Tudduñu kenn. Ñun ñoo ngi suñu yoon. Kun lamb boole ñu bëri ñëw. Mais li ñu am daal, ñu ngi sant suñu borom bu baax. Ñu ngi sant waat Yàlla bu baax, di santaat Yàlla bu baax, di leen sant yéen presse bi, parce que tamit lamb ji bi mel nii liggéey ngeen ci liggéey bi am solo. Maa ngi di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, wasalaam.
Ñun bàyyi nañ jooy.
Billaay mbër la. Bul ko jàppale mbër.